Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulihi alamin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Mbokki jullit ñi, bis bi di bisub Tamxarit, bis bu màgg la fa Yàlla subxaanahu wa taala. Bis la boo xam ne defal na ci ndam lu rëy ay péeteem ak yenenteem alayhim salaatu wassalaam. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan taxawe lii di ak koor ci bis bi, xiirtal ci jullit ñi ñu ko daan woor ngir sante ko Yàlla subxaanahu wa taala. Waaye nag nit ñi dañoo wuute ci bés bi, ci nekk ay kuréel, kuréel gu ci nekk ak na muy taxawee bis bi di bisub Tamxarit. Ba tax na ci jotaay bi, bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, dinañ leeral kuréel yooyee ak seen taxawaay ci bis bi, ak lan moo war a nekk taxawaayu jullit bi ci bis bii di bisub Tamxarit. Ci ak tënk, kuréel yi ñett lañ. Ñi ñuy tudde ahlu sunna, di ñi nga xam ne ñoom ñoo ngoy ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te jéggi wuñ ko, dolli wuñ ci leneen lu dul sunna, lu nekk dañ cay yem ci ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan defee. Am beneen kuréel gu ñuy tuddee an-nawasib, te mooy ñi noonoog waa kër yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daan leen ŋàññ, di wax ci ñoom wax yu ñaaw. Ñu gis na it yahud yi di juif yi dëppoo ak ñooñee ci ni ñuy taxawee ci bisub Tamxarit. Jàpp giñ ko jàppee bisub mbégte, bisub kontante, waaye di ci yaatal ci ak dundu, di ci togg ka lekk. Bokk na ca lañ ca daan defit di ci tusngalu aka taaru aka fuddanu. Moo tax xadis ñëw na ci Saxiix Buxaari ak Saxiix Muslim, di ñaari téere yi gën a wér ci lislaam gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala, xadis Abi Muusa radiyallahu taala anhu, mu wax ne: kaana yawmu Ashura yawman tucadimuhu alyahud wa tattaxiduhu ciidan, faqaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: suumuuhu antum. Wa fi riwaayatin li Muslim: kaana ahlu Xaybara yasuumuuna yawma Ashura yattaxiduunahu ciidan wa yulbisuuna nisaa'ahum fiihi xuliyahum wa shaaratahum, faqaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: suumuuhu antum. Mu wax ne bis bii di bisub Tamxarit bis la boo xam ne juif yi dañ ko daan màggal, daan ko jàppee feet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom da daan wax jullit ñi ne leen: yéen nag woor leen ko. Ci nettali bi imam Muslim dafa wax ne waa Xaybar, nga xam ne ay juif ñoo fa dëkkoon, ay juif lañ woon, nee na ñoom ànd ak ne dañ daan woor bis bi, waaye dañ ko jàppe woon feet, dañ ci daan feetu, di solal seen jigéen ña ay takkaay ak ay yére yu taaru. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lim daan wax jullit ñi mooy: yéen yam leen ci woor ko. Ba tax na li ñuy tuddee di yaataluk dundu aka feetu aka togg aka lekk ci bis boobee amul lenn lu ci sax, comme ni ko Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala waxe ak ñeneen ñu bare bari ci boroom xam-xami lislaam. Ña say sukkandiku xadis ba ñëw di wax naan Képp ku ci yaatal ak dund, maanaam la nga daan lekk ak sa jaboot nga ngeen ci lekk ak naan, Yàlla subhanahu wa taala dina la defalug yaatal ci mboolem at mi. Loolee wérul, xadis boobee wérul, du xadis wa bal lu ñu sos la. Kon ci ak tënk, kuréel gu jëkk gi di nawaasib bi ak yahuud yi, ñoom dañ daan feetu ci bis bi ak yaatal ci ak dund ak noos, jàppe bis bi bisu feet. Ñaareelu kuréel gi ñi ñu tuddee ar-rawafid di chia yi, chia yi ñoom ñu jàppee bis bi bisub njàqare, bis bu metti ak dëj, def ko bisub dëj. Nee nañ dañ ci fàttaliku rey gi ñu rey sëtu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di alxusayn radiyallahu taala anhu. Waaye yemuñu ci loolee, bis boobu ñu ci def ay bokkaale yu mag, jublu gi ñuy jublu ci Xuseyn, di ko woo, di ko ñaan, di sàkku ak wallu ci moom, loole di bokkaale bu mag. Waaye di ci ŋàññi saaba yi, di ci xas saxaaba yi, di ci tuumal saxaaba yi, waaye di ci def li ñu tuddee an niyaaxa, te mooy yuuxoo ko jooy, comme nañ koy defee ci dëj, di gaañ seen bopp, di def ay yëfi dof yoo xam ne nee nañ dañuy mettitlu li xewoon ci bis boobu yi. Loolu lépp, mbokki jullit yi, nekk ay déviation yu màgg a màgg a màgg ci diine lislaam. Kon li ci war a nekk taxawaayu jullit bi mooy mu yam ci li ko yenenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal ci bis bi, ngoy ci sunnaam, comme ni ko waa ahlu sunna wal jamaa di defee, te mooy bis bi jàpp ne bis bu màgg la fa Yàlla subhanahu wa taala, bisub sant Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nan lañ koy sante? Ci ñi yam ci li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yamoon, te lii di koor la ci digle, amul lenn lu ci sax lu dul woor. Jullit bi xër ci woor bis bi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bis la boo xam ne am na yaakaar ci Yàlla subhanahu wa taala ci képp ku ko woor mu faral la bàkkaari at mi weesu, mboolem bàkkaar yu ndaw yooyu jullit bi defoon ci at mi mu weesu, Yàlla subhanahu wa taala faral ko ko, effacel ko ko. Loole lu màgg la. Ba tax na kon woor bis bi moom moo ci sax. Waaye it yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni bu ko fi at mi fekkaatee dina sa boole neuvième jour bi, muy le 9 ci al muharram, ba ci lañu ñaaxee jullit bi. Loolu lépp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ngir wuuteeg juif yi, wuuteeg yeneen kuréel yi. Ba tax na boroom xam-xam yi wax nañ sopp nañ ci jullit bi mu woor le 9 ak le 10, muy neuvième jour bi ak dixième jour bi ci weeru tamxarit, muy ñaari fan. Loolu lépp ngir wuuteeg yeneen kuréel yi. Ba tax na mbokki jullit yi, doonte ne am na ay jullit ñoo xam ne bokkuñu ci yahudi yi, bokkuñu ci nawasib yi, bokkuñu ci chiit yi, rawaafid yi, waaye jël nañ bis bi di ci def ay mbir yoo xam ne dañuy jël fii jël fële, jaxase, wuuteeg li yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon. Ñenn ñi koor ga sax farataaluñ ko, maanaam defuñu ko yitte, duñ sa woor, waaye feetoo gi moom ak togg yi moom ak lekk yi fonk nañ ko. Ñeneen ñi ndéem dañ koy woor, naam dañ koy woor, waaye dolli nañ ci ay mbir yoo xam ne ay bidaa la ak i sos ak i caaxaan, jël bis bi jàppee ko bis boo xam ne lañ say def jëlewuñ ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo xam ci togg yi la, Di si togg ay togg yu spécial, lu si mel ni ay cere ak nañ koy toggee, wala di si tusngalu la comme niñ ko waxoon léegi, te loolee yahud yi dañ ko daan def ak di sa solu, wala yeneen la ak yeneen ak yeneen yu bari yu ñuy def ci bis bi, ci ay bidaa, ci togg ya, wala ci ay melokaani nit ñi, ay góor yuy sol ay yére jigéen, ay jigéen yuy sol yére góor. Loolee nga xam ne lu araam la ci lislaam saa su ne, di si def ay yeneeni mbir yoo xam ne yu araam la ci bis bi, ak a jël alalu nit ñi ak yu demee noonu yi. Loolu lépp di ay sos ak i caaxaan yoo xam ne seytaane dugal ne ci ñu bare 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 bari tey ci jullit ñi, te lislaam lañuy woote woo. Kon daal mbokk jullit ñi, li ñuy ñaax sunu bopp di ci ñaax mboolem jullit ñi mooy ñu xam bis bi, bisub Tamxarit, wàccuwaayam ci lislaam ak lan la ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan def, te muy woor te yam ca. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñi sunuy bàkkaar, wërsëgal ñu ngoy ci sunnaam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba keroog ñu koy wuy ji. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.